Maaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen wax man Diégui Diop, doomu Jeewo Diallo, doomu Khalifa Diop, dëkk Ndar, fii ci Dakar, dëkk Kër Ndiaye Lo. Gis naa loo xamante ni convocation, xaw ma mandat dara, xaw ma lu mu doon, ñu ne damaa daw, dawuma. Maa ngi fii toog sama kër ak sama njaboot ak sama borom kër. Du ma daw, du ma daay, du ma làqatu. Sonko ak Jomaay buñ ma soxlaa xam nañ fan laa nekk, te doowuma, puusuma, làqatuwuma, ndax defuma lu tax may daw, defuma lu tax may làqatu, defuma lu tax may ragal. Dama bëgg àdduna yëpp dégg ko, xam xoqatal bi ñi ñu doon wax ci ñoom dëgg la, te ñi ngi ci, te ñoom delluwuñ ci ginnaaw. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, delluwuma ci ginnaaw te ragaluma. Maa ngi sama kër, daw ma fenn, maa ngi biir Sénégal gii, naka àdduna yëpp dégg, ñu xam ne dawuma. Li ñu bind ni ñu ngi may wër ci frontière yi, ni joxe nañ ma convocation, ni nañ ma jàpp, daw ma, maa ngi fii. Lu ñu bëgg nañ ko def, waaye sama conviction première, ànd ak président Macky Sall, ànd ak APR, liggéey pour Sénégal, dellu ma ci ginnaaw te fas yéene wu ma ko.